Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin mas'ulun lil jami, liggéeyal diine responsabilité la ci ñëpp. Ngi ci ànd ak yéen waxu Abi Zarin al Ghafari radiallahu anhu, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal. Kenn ci ndongoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi ku tudd Abu Zar, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ida amilta sayyi'a fa atbi'aha xasana tamhuha. Ngalawaay yow jullit bi, ngalawaay yow jaamu Yàlla bi, góor nga wala jigéen, mag wala ndaw, iza amilta sayyi'atan, saa yoo fi defatee bàkkaar, saa yoo fi defatee lu ñaaw, nga wax lu waxuwut wala nga def lu defuwut wala nga dox lu doxuwut, ngalawaay loo fi mën a def, fa atbi'aha xasanatan, fexeel nga teg ci lu baax. Saa yoo juumee saaga, waxal astaghfirullah. Saa yoo defee bàkkaar, fexeel bàkkaar ba nga teg ci lu baax, nga teg ci lu rafet. Mu ne tamxuha, loolu da koy effacer, loolu da koy raxas, loolu da koy fomp ba mu set wicc wicc wicc. Saa yoo juumee, fexeel njuumte ga nga teg ci lu baax. Saa yoo defee lu defuwut, fexeel loolu nga def ci lu baax. Saa yoo wax lu waxuwut, fexeel nga wax lu baax mu effacé ko. Allahu akbar. Wallaay, sunu diine moo rëy, sunu diine moo tedd, sunu diine màgg. Saa yoo defee bàkkaar ci saase, war nga kaa mën a dindi, ndax yonent bi nee na fa atbiha xasanatan tamhuha, defal lu baax ca ginnaaw lu ñaaw loolu nga def mu effacé ko. Abu Zar ne yonent bi: qultu ya rasulallah, amin alxasanaati laa ilaha illa allah? Yonent bi, maa ngi lay laaj, yow mi Yàlla yónni, ndax lu rafet loolu nga wax nañu ko def, ndax laa ilaha illallah ci la bokk? Allahu akbar. Qaala hiya afdalul xasanaat. Yonent bi ne ko yu baax yi looloo ci gën a baax, laa ilaha illallah. Xoolal kon ndekk ab jullit, moo xam kurus la yor, moo xam ay loxoom la yor, moo xam waññukaay la yor, di wax laa ilaha illallah, ndeke kenn ëpp ko ay tiyaaba, kenn ëpp ko lu baax lu mu def, kenn ëpp ko lu baax lu mu wax. Ndax lan? Dafa wax laa ilaha illallah. Waaw yonent, ndax laa ilaha illallah ci lu baax yi la bokk? Yonent bi ne ko loolu moo gën a baax ci yu baax yépp. Li baax yépp looloo ci gën a baax. Loo gis mu baax rekk, ndeke laa ilaha illallah moo ko gën a baax, moo ko gën a màgg, moo ko gën a foor, moo ko gën a rëy. Laa ilaha illallah. Ay mbokk yi, kon jullit mooy koo xam ne buñ ko waxee lu baax rekk mu gaawantu. Jullit mooy koo xam ne bu gisee lu baax gaawantu. Jullit mooy koo xam ne du xeeb tiyaaba. Jullit mooy koo xam ne bàkkaar day rëy ci moom. Jullit mooy koo xam ne am ngërëmal boroomam, am yiw, am tiyaaba dong moom moo koy ñor. Waaw, saa yoo defee lu bon, defal lu baax mu effacé ko. Waaw yow yonent, ndax laa ilaha illallah yu baax yi ci la bokk? Mu ne ko moom moo gën ci yu baax yi. Amin alxasanaati laa ilaha illallah? Qaala naam, hiya afdalul xasanaat. Yow yonent bi, ndax yu baax yi laa ilaha illallah ci la bokk? Mu ne ko moom moo gën ci yu baax yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa ilaha illallah moo tax Yàlla bind aljanna, moo bind safara. Laa ilaha illallah moo tax Yàlla yónni ko moom yonent bi ci jaam ñi. Laa ilaha illallah moo tax Yàlla yónni yonent bi ne ko ku ko bañ a wax xeexal ak moom. Kon mbokk jullit yi, yal na Yàlla tabaraka wa taala bindal ñu tiyaaba, yal na Yàlla tabaraka wa taala fay leen yiw. Liggéeyu lislaam bi nga xam ne moom ngeen taxaw guddi ak bëccëg ba liggéey bi toll fii tey, nga xam ne ñu ngi waaj a kuule, ñu leen ci tàllal loxo bu baax a baax a baax, di leen ñaan ngeen jàpp ci coulage bi. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Jazakumullahu xayran.